Abdourahmane Diouf, pire ennemi, ki mu jàppee noonam, daa yor xam ne rallonge boobu dafa am. Te kii di nu ko waxee sax, ministre Cheikh Diba.
Cheikh Diba.
Tamit Yor na preuve yooyu, xam na ne sawaay rallonge bi lii la ci def ak lii, kon mënut a ñàkk bañ a génn leeral ko.
Cheikh Diba nga bëgg.
Donc ba mu ko leeralee, moom la doon leeral ba mu génnee bërki démb. Mais ñu bëri dañoo foog ne ci caisse, maanaam ci 3 milliards 700 yi mu lekk ci 2 ans yi, loolu doon leer ko. Loolu ba léegi waxu ci. Ma ne ko nag munoo génn ñëpp di la xaar, ngay laaj, ngay woote jub jubal jubbanti ci Diomaye Faye, di ko laaj transparence ci caisse noire am, alors que yow sa caisse noire, yow ba nga nekkee 3 milliards 700 yooyu nga xam ne da nga ko waroon a leeral, leeraloo ko. Loolu lañ la doon xaar, mais pas nga ñëw di def diversion, di mel ni di nuancer comme si que ne li muy expliquer c'est les 3 milliards 700, alors que li muy expliquer c'est juste rallonge bi ñu ko ciy dolleel, mooy peut-être un milliard et quelque li ñu ko dolli ci li ñu ko joxoon ci budget am, caisse noire boobu nga xam ne waa Casamance ñoo ko moom. Te yaa Moussa, loolu dama bëgg bàyyi nga leer, ma bàyyi ma gën cee leeral ci mbirum fonds Casamance yooyu.
Mais lim ci wax, dégg na, dégg nga ko, dafa la convaincre.
Lan la ci wax?
Ci ni mu jëfandikoo xaalis googu noonu.
Non, loolu noonu li mu ci expliqué moom laa lay wax. Expliqué wul xaalis boobu, dane ku ma woo ma leeralal la. Ñu bëri lañuy jaawale. Man def naa ci vidéo sama TikTok leeral ko loolu. Yaa Moussa, ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Ousmane Sonko ba léegi leeralul mooy liñ ko octroyé loo xam ne waru koo leeral. Loolu la Mimi Touré doon wax démb ne loolu moom mënu koo leer, bu ko neexee bañ koo leeral. Loolu dafa war a leer. Li mu leeral mooy, mais boobu ba loolu jeexee, ba muy laaj rallonge bi la doon expliqué. Xam nga li ma bëgg a wax?
Loolu rek la ñuy teewlu.
Waaw kay, rallonge boobu nag muy expliqué, ku am fitu taxaw di expliquer rallonge, mais war ngaa mën a expliquer yow tey jii nii yow, wala nga créer benn website wala benn application boo xam ne léegi nit ñi mën nañ la ko defal. Y a des développeurs yoo xam ne gaaw nañ. Nga jël sa PDF, def ko en PDF, comme que nga ne yow lépp kii nga ko répertorier nga ko, ah, sa DAGE defal na la lépp. Donc loolu warta métti. Na créer benn fichier rek, créer benn PDF, créer benn website bu gaaw, ku dem foofu mun ko télécharger, am preuve yi mu leer. Man loolu laay woowee jub jubal jubante. Loolu laay xamee ne Ousmane Sonko mi li muy wootee mi ngi ci. Billahi wallahi tallahi, bis bu Ousmane Sonko jëlee PDF, maanaam ci li mu dépensé ci 3 milliards 700 yooyu mu bañ a expliquer. Bokk la rallonge bi. Na ko def PDF rek, ah, ma bàyyee wax ci moom. Na ko def PDF, daal di koy def lien website wala dara, nit ñi dem fa di fa télécharger. Ba pare, fonds yooyu noonu, waa Casamance ñoo ko moom. Yaa Moussa, yaa ngi gis gravité boobu. Bu ñu demee ba 2026, man gàcce bi maam xam naa ne Pastefien yu bëri am nañ ko ak ñu koy jàppale. Ñu naan Ousmane Sonko lekk na caisse noire rek, lekk ko, am na fonds politique, amu ko. Nga xam ne gàcce national, nga xam ne dellu ginnaaw am na, nga xam ne nitu dëgg, boo dee nitu dëgg, xam nga ne lii nii ñu la woo ak lañ la woowoon doonatul benn. Ousmane Sonko 2026 lañu waru woon a dégg ci am na fonds politique, lekk na ko, lekk ko, mu dem ba am fitu toog. Waa Casamance moom seen caisse noire, fonds yooyu ñoom ñoo ko moom laa bëgg a expliquer. Yow bu fekkoon sax da nga faa dépenser ay dépenses peut-être ay dispensaire wala ay hôpital wala def fa dara, mun nañ la layal ne ah, au moins kat fonds yi kat détourné ko. Mais dafa détourné fonds yi, dem di ko jëndee oto confort boppam. Bu doon sax da nga naan pour ministère bi la, déedéet.
Non, oto bi pour primature bi.
Pour primature, mais li ci ëpp lan la doon expliquer? Dane oto convoi mi mooy ñi nga xam ne ñoo koy ñu accompagner, dañuy panne ak otom. Donc pour propre confort am, boo xoolee ministère bi, 27 oto yi, leer na ma ne 15 oto yi pour moom la ak confort am, ñu ko wër, sécurité am ay yu kenn xamul. Ba pare nëbbu ko gouvernement bi, nëbbu ko ay propre ministre am. Au moment où en Casamance, la Casamance est en train de souffrir, les Casamance sont en train de souffrir, alors que bëgg a Macky Sall doon teg coono. Benn région moo ko ngemboon te ñaanam fa la jóge, ñoo koy ndamoo, maanaam tatagal ko, aar ko, sàmm ko, di jóge dëkk ak dëkk, mu am fitu lekk 3 milliards 700 yooyu, parce que lekk laa ko tuddee, parce que ba léegi leerul. Kooku sañ na def lu nekk. Man pour man bokk noonu laa gisee quoi. Man képp ku am fitu Sa gox bi nga juddoo, mbaa même boo fa juddoowul, nga yoroo fa, defee fa lépp, ñu bañ ko la laal, nga xam nu mu méttee en terme de guerre la fa amoon, mine yi, village yi sonn, route yu bëri amatul, pont Émile Badiane bi yaa ngi dégg gars yi di ci wax lu bëri. 3 milliards 700 yooyu mënoon naa tàmbali dara, parce que bu doon nekkal ci gouvernement bi léegi mënoon naa continuer chaque at muy def foofu dara. Idrissa Seck ba ko fi Abdoulaye Wade tuumaalee, waa Thiès dañ ko taxawu parce que daa jël xaalis boobu defaral waa Thiès. Mais Ousmane Sonko defarul dara waa Ziguinchor wala waa Casamance. Mais au contraire, 3 milliards 700 yi ñu leen jox sax yéene wu leen ko, da koo jël ne ko France, kenn xamul fu mu jaar. Xam nga mënoon naa jël 3 milliards 700 def ko foofu, ñu ne ah, moom de dafa privilégié waa Casamance. Loolu kenn du ko ci xas. Mun nañ ci wax nii rek, mais politiquement da nga ko koy nangul parce que base am la. Mais yow sa base sax, yow yéene woo sa base, yow kooku nan la yéenee Sénégal? Ku yéenewul sa base, nan ngay yéenee Sénégal? Loolu ku nekk war naa toog xalaataat loolu. Koo xam ne sa base lépp te yow nit ñi dee, maanaam patriotes yi dee Casamance ñoo ëpp ci Sénégal bi yëpp, pour rek moom mu falu. Mais yéenewu leen sax 500 millions, 500 millions yéenewu leen, jël 900 millions waroon ko def peut-être ci ay dispensaires wala ci ay hôpitaux foofu, mu dem jënd ko ay oto. Pour propre confort am. Ba pare yaakaar ne moom li muy expliquer am dina am sens nit ñi. Loolu moom lu gàcce la war a doon ci moom. Waru woon sax di expliquer, am fi lu toog naan fonds yi fonds Casamance la, ba pare am fi lu taxaw naan day expliquer pour nit ñi comprendre fan la ko def. Loolu gàcce boobu noonu man damaa xamul
Mais transparence la ci jublu, parce que moom jàpp na ni fonds politique aayul te dañ ko war a yokk, Mais na lépp transparent, lenn lu ci nekk ñu xam fi ñu koy dugal ak fi ñu koy nuñ koy jëfandikoo.
Waaye loolu wax. Yaa Moussa, gàcce national. Gis nga lii nii, ah, Ousmane Sonko mënul xam gravité bi li mu def. Maanaam moom, pour moom c'est normal que moom mu toog di expliquer fonds yu waa Casamance waroon moom muy base am, mu détourné ko à d'autres faits, à d'autres objectifs, ba pare am fi du toog di ko expliquer naan non, fonds yi c'était destiné à la Casamance, mais dama ñëw ci ministère bi, bon, il y avait des difficultés, ça, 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 j'ai pu gérer ça et ça. Maanaam yaakaar ne moom ça va passer comme ça quoi. Les Casamançais ñoom duñu ay nit quoi, moom ñoom amul problème quoi. Loolu yaa Moussa, xalaatal yow sa gox, ñu defal la lépp, ñu octroyé leen ay fonds, nga jël fonds yi détourné ko, nga yaakaar ne gox boobu nañ la xoolee noonu, lañ ne kii jàmm la. Moom mu am fi lu toog avec aisance ne moom dafa jub, bëgg a taxaw di convaincre ay nit pour wane leen ne moom xaalis bi lekk ko, fii la ko def. Mais même bu ko defee fi mu ko war a def, demul fi mu war a dem. Même dafa waroon yéene waa goxam, yéenewu leen ko, kon dafa war a noppi.
Ok, ñu ngi xaar peut-être Cheikh.